Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbari an il abdi al xadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla na dotti ko ci kaw jaamu Yàlla bi tey liggéey yaakoon yonent bi. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu mbokk yëpp yi ñu seetaan à travers daaray sëriñ bu mag bi, seen chaîne YouTube. Tey nag dañuy ñëw ci waqfatun taamuliya maa baytin min durari Cheikh al Xadim. Tey nag bayit wi ñuy tàmbale mooy bayit wi Cheikh al Xadim wax ne: suxiltu bi shukri an tadakkuri maa jara bayni wa bayna al askari. Muy bayit wu Sëñ Tuubaa wax, bayit wu fees dell ci àll ci maanaa, mën cee jëlee enseignement bu am solo. Bayit wi nag mooy ni ñuy jëflanteeg nattu ak sant Yàlla ak soxla woo nag sant Yàlla wëlif di fàttaliku lor yu wees woon. Suxiltu yitte woona ay insarafa xalbi wa xaqali. Kon am naa beneen occupation te mooy bi sukkuri. Man daal yitte woo naa, li ma soxlaal mooy sant Yàlla, delloo Yàlla njukkal ci xéewalam yi feeñ yi ak yu nëbb yi, rawatina xéewal gim ma xéewalee ci gindi ma, may ma ak dëgër ci natt bi, may ma ak dëgër, may ma ak gindi ko ci natt yi. Kon sant Yàlla daal mooy sama préoccupation, moom laa yittewoo, moo ma soxlaal wëlif an tasakkuri, wëlif may fàttaliku maa jaraa bay nii o bañal xas, wëlif may fàttaliku la doxoon sama digganteeg armée ba, muy junodul istihmar al faransi yi, ci jàpp gañ ma jàppoon, exilé ma ak tooñ maag dañ ma defoon yépp. Moom daal sant Yàlla laa yittewoo wëlif may fàttaliku loolu. Kon maanaal ijmaal yi Cheikhul Xadim nee na man daal li ma yittewoo mooy sant Yàlla, delloo Yàlla njukkal, reconnaître xéewal gi ma Yàlla defal ci sama xol, di ko tudd ci sama làmmiñ, di ko jëfee ci samay cër. Loolu daal sant Yàlla googu ci ay xéewalam, ci ay mayam, loolu daal laa yittewoo wëlif may fàttaliku li xewoon sama digganteeg armée ba ci tooñ maag, waaw, ci lépp daal loolu laa yittewoo. Kon bayit wi daf ñuy jàngal taxawaay bu wéet ci taxawaayu Cheikhul Xadim ci kanamu nattu yi. Dañ ci jànge at tarafu anil asad duni wi, sëriñ bi du jàmbat, aha, du fàttali ko tooñ guñ ko tooñoon jóge ci al askar, ndax xolam moom Yàlla képp rek dong moo ci ne, newul ci mbindeef yi. Te lii mooy melaw ñi xam Yàlla, ñoom duñ taxaw ci ki leen tooñ, waaye ñoom dañuy settantal ci la Yàlla nam ma ci ñoom. Aha, waaye ñu gis ci sukurullahi fi mawtini shiddati, delloo Yàlla njukkal, sant Yàlla ci waxtu tartar. Nga xam ne boobu moom soxlawul stress, jàmbatul, waaye moom la mu def mooy sant Yàlla ci xéewal gi. Te lii mooy ñobaxtalu ngërëm Yàlla ak dal xel, te mooy asukuru ala ma yusbiru alayhi. Cheikhul Xadim rek lañ gis mu nekk ci nattu, nekk ci exil, ñu génne ko dëkkam, mu sori ay njabootam, sori waa ay taalibeem, muy defar ay xasida yoo xam ni xasida ak cant la. Ah, gis nga xasida ak asiiru, xasida ak cant la, ak xasida ak rumna, yooyu yëpp xasiday cant la. Ah, cant yoo xam ne yëpp cant sukuru ala ma yusbiru alayhi. Moo tax xasida yi Sëñ Tuubaa def ci géej gi da caa daa bokk ca mat mun ba, daa bokk ci contenu bi, mooy dikrun wa sukurun, di tudd Yàlla waaye di sant Yàlla. Yan xeetu sant? Mooy sant ala asukuru ala ma yusbiru alayhi.
Kon sant gi fii du xéewal rek de, waaye sant ci balaa yi, ndax xam na ne balaa yi xéewal moo ciy topp, xam na ne nattu yi da koy tax a jege Yàlla. Waaw, sëñ bi tamit dañ ci jàngee asumu ruux yi anil axaat. Sëriñ bi daal ëmbalul kenn dara, moo tax du fàttali ko la doxoon diggam ak tubaab yi ak lañ ko def yëpp. Gis naa fa mu bind ne bis bañ ma génnee Mbàkke Baari, muy bisub samedi 18 safar, bis boobu ci laa jéggaloon nasaraan yi ak ñi nga xam dañuy def at-tanasur. Allahu akbar. Bis bañ ko génnee rek te mooy 18 safar 1313, tolloog 10 août 1895, nee na ca bis boobu laa jéggaloon nasaraan yi. Ma ngi ko wax ci tarjumaan jum tënkee, tarjumaanu xasiir gum tënkee a'uuzu billahi mina shaytaan rajim. Waaye danañ jànge ci bayit wi al intiqaalu bi ma yanfa'u. Nit ki war naa fexe waxtu wane mu yittewoo li ko mu soxlawoo li gën a am njariñ. Xam nga di fàttaliku weesu luñ la defoon, loolu mën a caa jële njariñ. Waaye cant gi nag moom ngay sant jaamu Yàlla goo xam ne dafay tax nga jege Yàlla, dafay tax ñu dolli xéewal gi. Kon danañ jàng ci bayit wi ne nit ku ne waxtu wu ne war naa fexe di yittewoo la gën a am njariñ. Bayit wi tamit mën nañ koo lënkale alquran ak sunna, ndax yonent bi moo ne la in shakartum la asidanakum, mu ngeen sante ma dolli leen, sourate Ibrahima aaya 7. Te ak cant mooy baa, mooy buntu, mooy sabab ndolent. Moo tax Cheikhul Xadim mi ngi sant ca ba nattu ya, ba nattu yi jeexee muy sant. Moo tax fasaadahu llahu tamkinan wa nuuran, Yàlla dolli ko ak jàppandal, dolli ko ak leer. Nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax gi mu wax ajaban li amril mumini inna amruhu kulluhu lahu xayrun. Ba yéem naa ci mbirum ki gëm Yàlla, léppam yëpp, mbirum yëpp yiw la. Bu ko natt dalee mu muñ sant, ñu mu doon yiw ci moom. Bu ko xéewal dalee mu sant, mu doon xéewal ci yow. Lii nag la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu jëmmal ci bayit wii ci suxiltu bi sukuri antu tadakkuri maajara bayni wa bayna la askari. Moom la Sëñ Tuubaa jëmmal fii. Kon liñ ci mën a déggee ci bayit wi mooy cant moo gën a kawe muñ. Te cant nag màndargab sopp Yàlla ci xol la. Teyit nag lañ ca war a jàngee ci wàllu éducatif mooy bul yittewoo di fàttaliku lor yi la dañuy teg, waaye yow yittewool jaamu Yàlla. Ñu gis ci jikkoy jéggal ak am esprit de dépassement ci ñi la tooñ. Loolu jikkoy yonent yi la, jikkoy ñu baax ñi la, jikkoy Sëñ Tuubaa la. Kon warees na ko Caaroy. Kon ñu war a gis ne murit bi daal warta bari jàmbat, waaye dafa war a fexe feesal làmmiñam ci sant Yàlla cantuk xamd, ci sant Yàlla cantuk sukuru. Waaye bayit wi buñ ko dee jàngat ci wàllu balaaqiya, ci baax am na ci diggante as sukuru ak tazakuri maajara. Ci baax na ci am ci wàllu maxnaa, ndax cant gi dafay tegtale ngërëm Yàlla, dafay tegtale moom cant gi yittewoo xéewal. Léegi nag fàttaliku la doxoon diggam ak tubaab yi ci lu metti yooyu, da ciy déggee mettit ak tartar. Lool nag nga day mel ne kon cant googu naqiidan nafisan lahoo la. Kon lii tibaax la ci wàllu maana. Loolu nag dafay dëgëral bayit wi, di ko renforcer. Kon nga xam ne cant gi moo génne, moo effacé ci xol bi jeexitalu tooñ ga ak fàttaliku ga. Kon cant gi la yittewoo ba taxana fàttalikuwul, du fàttaliku loolu. Ñu gis ci bayit wi sëñ bi def ci ijaas mahal xumqi. Ijaas tuddul la ko quartier bi def ci teqantal, waaye da koo junj rek ci benn baat, maajaraa la doxoon, mu def ko ixtisaaran. Nga xam ne kon day wane ne lu màgg la woon, lu rëy la woon. Waaye di ko détaillé jaadu ko ci kanamu, jaaduwul ci kanamu cant gi. Te wax na ne loolu yittewoo sant dox na sama digganteeg may fàttali ko loolu, moo tax mu def ko ijaas noonu ba noppi nag gàttal ko noonu. Loolu nag ci ijaas la bu am solo. Lii nag jikkoy yonent yi la, jikkoy wali yi la, te ñu war leen cee roy. Bu ñu demee ci nag wàllu sufiyanke yi, dañuy gis ne martabatu sukuri ala min sabri, donte werante am na ci, Sant ak muñ bu ci gën, waaye ci sufiyanki ñoom nee nañ cant moo gën a kawe muñ, ndax muñ mooy nga gàddu balaa yi, yanu balaa yi, muñ ko. Bu dee cant nag mooy nga bég ci balaa yi, ndax loolu dafa jógee ci moom. Kon xam nga asukuru ala ma yasbiru alayhi lu màggala, te Sëñ Tuubaa def na ko ci géej gi. Sëñ Tuubaa def na ko ci géej gi, daa muñ ba muñ jeex, mu boole ca di sant Yàlla ci nattu yi. Moo tax ba nattu yi jeexet mu boole ko di sant Yàlla. Moo tax Cheikhul Khadim ni mu sant Yàlla kenn mësu koo sant Yàlla. Moo tax cant googu rek lañ mës a gis mu woo mu wut ci ndimbal ne képp koo xam ne sama mbég la, sama mbégte sa mbég la, su bis bi ñëwatee nag ma ci sant la Yàlla. Kon sëñ bi yemul ci ñu tooñ ko mu muñ ko, gàdd tooñ gi ba noppi nag am esprit dépassement, du fàttali ko sax tooñ gi, waaye daa dem ba bég ci natt bi, xam ne xéewal ak sun boroom la, ba ji di ci sant sun boroom. Lii nag maqaama mu kawe la, yi nga xam mu kawe la bi nga xam ne ña fay àgg mooy ña sell dëgg, mooy ña xam Yàlla dëgg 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 dëgg, ñoom la. Ndax gis nga ki xam Yàlla dëgg bu amee day am certitude ne lépp fa Yàlla la jógee. Kon li nit ñi def du ci gis jeexital, moom Yàlla lay gis. Moom day yittewoo Yàlla mi bind wëlif mbindeef yi, day yittewoo tagg Yàlla wëlif jàmbat. Lii mooy maqaamul fanaa fi suhud. Dañ ci jànge arida billah, gërëm Yàlla moo gën fawxa suxti minal xalqi, moo gën di mere mbindeef yi. Kon sëñ bi daa gis ne lépp ci Yàlla la jógee, te la jógee ci Yàlla lépp aw yiw la, lépp xéewal la, mu di ci sant Yàlla ba tax na loolu tax na dootul fàttaliku la xewoon diggam ak quartier ba, diggam ak tubaab ba. Kon sëriñ bi mi ngi jàngal fii ñu am esprit de dépassement ba duñ gestu ku ñu tooñ, waaye dañuy sant Yàlla, Yàlla mi nu may ba nu mën a renforcer ñu bañ mën a dékku natt yi. Kon bayit wi day fàttali bi sakkalin xayra mubashir ci li xewoon ci Cheikhul Khadim ci atum 1895 bi ko tubaab yi jàppee yóbbu ko Gabon, nga xam ne diggante boobu coono bu ne dañ na ko fi. Jéem nañ ko éliminer physiquement, lépp loo xalaat rek ci lu mën a faagaagal nit def nañ ko Cheikhul Khadim. Jéem nañoo fay ak njàmbaleem ak njàngaleem, tasaare waa këram, tasaare ay taalibeem, di leen kii, waaye yëpp Sëñ Tuubaa muñ ko muñ ko rafet, di sant Yàlla ba tax nee na amatuma jotuk di fàttali ko loolu, waaye li ma yitteel mooy sant Yàlla. Allahu akbar, allahu akbar. Kon buñ la tooñee, liñ ci mën a déggee, buñ la tooñee wala ñu tuumaal la, yow bul yittewoo di tontoog yooyu wala di fayu, waaye yow del sant Yàlla rek, Yàlla mi la may ak muñ wala nga muñ boole ko sant Yàlla. Kon am na solo. Kon képp koo xam ne sa yitte jë da nga ko jëmale ci Yàlla, Yàlla wuññi la lor, defal la jàmm. Képp ku yittewoo sant, ñu tëjal ko buntu stress yi. Kon liñ mën a jàngate ci bay di suqiltu bi sukuri anta sukuri maa jara bayni wa bayna askari, lu bare bare la. Waaye nañ ci mën a jàngate bokk na ci al insixaalu billahi anil maxluqi, yow yittewal Yàlla walif mbindeef yi. Sëñ bi mi ngi xamal ne xolub murid bi daa war a waxtu wu ne dafa war a nekk ci Yàlla, waaye warta waru amul jotu ki la tooñ wala ki la lor, waaye yow yittewal Yàlla rek, di ko sant, di ko bëgg, di ko jaamu. Képp ku yittewoo Yàlla, Yàlla musal ko ci mbindeef yi. Tey maqaama sukri ala mina sabri, maqaamam cant moo gën a kawe maqaamam muñ. Sëñ bi nee na muñ waxul ne damaa muñ ci li ma tubaab bi defan, waaye dafa wax ne suxultu bi sukri, man daal damaa yittewoo sant Yàlla. Kon ñi xam Yàlla dëgg-dëgg, te Sëñ Tuubaa daa bokk ci ñi xam Yàlla dëgg-dëgg, mooy ñital ñi xam Yàlla, ñoom de duñ gis balaa bi, waaye ñoom dañuy gis ki tege balaa bi, ñu di ko sant ci xusnu tadbir. Lii na Sëñ Tuubaa wane ci bayit wi. Ñu gis Sëñ Tuubaa moom ni mu amee esprit dépassement ak ñi ko doon tooñ, ba tax tuddul sax ci détaillé la xewoon seen diggante ak ñoom, da koo def tudd ko ngir am ay teggin ak boppam, am teggin ak nit ñi, ak yittewoo gim yittewoo sant sun borom. Kon mi ngi noonu. Ñu gis nag mën cee jàngatee julit xol, julit ki gëm Yàlla dafa war a am xol bu dëgër ci buñ koy tooñ. Gi Sëñ Tuubaa musta doyadi, musta fe am wane faiblesse ci kanamu aljabarotul istimaar yi, seen kattan nga yépp xolam dafa dëgëroon.
Mu yittewoo sant Yàlla. Lii daf ñuy jàngal asabaat. Képp koo xam ne sa xol Yàlla moo ci fees, doo ragal mbindeef, doo ragal pouvoir, doo ragal armée. Seexul Xadim lii la ñuy jàngal fii. Kon mi ngi noonu. Kon yittewoo sant Yàlla moo tax Sëñ Tuubaa fàtte, moo koy soxlaal ba dootul tudd la ja la amoon diggam ak tubaab yi. Te loolu mooy war ne kon benn xat-xat, benn nax-nax amul fi moom. Moom daal mbégte géeyatut moo nekk ci moom. Kon tudd Yàlla ak sant Yàlla mooy faj góomi xol yi. Kon bayit wi daal dañ ciy gis mabda ci tarbiyatul xadimiya. Te mooy lan? Laa taltafitu ilaa man salamaka. Yow daal ki la tooñ bul ko gestu, bul am soxla ci moom, waaye yow daal amoon soxla ci Yàlla mi la moom te sàkk la, te lépp lu am mooma, yow sa xel na ne ci moom, nga boole muñ ak di ko sant. Kon nga fexe lépp lu Yàlla dogal loolee nga gërëm ko. Lépp lu Yàlla dogal rek nga gëm ko. Loolu mooy waral nga indi cant gi, doo indi gaaral ci dogalu Yàlla yi. Kon ñi xam Yàlla dëgg ñoom nattu dañ koo gis muy buntub bu nit ki mën a jaaree ba lépp lu Yàlla gërëm, ba mu gërëm lépp lu Yàlla dogal. Kon dañuy jàng ci biir wi yittewoo Yàlla walif jàmbat mbindeef yi. Danañ ci jàngatee yar sa bakkan ci sant Yàlla ci bépp xaal, bu neexee bu naqaree. Dañ ci gis ne murid bi daa war a fexe ba maqaama murid daa sax dëgër ci xolam. Danañ ci gis force wéetal Yàlla ci jàkkaarloog noonu yi. Danañ ci gis ni muy faree asaru nafsi ci lor, ni mu koy faree ci bañ koo fàttaliku waaye di tudd Yàlla. Kon danañ ci gis esprit de dépassement bu Sëñ Tuubaa am. Kon lii lu am solo la. Kon mën nañoo yem fii ci sunu jataay bi tey ñu doon amal ci waqfatun taamuliya maa baytin min durari Cheikh al Xadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.